Asalaamaaleykum waa Kagnobon, asalaamaaleykum waa Bignona. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte mu rëy ñëw fii ànd ak délégation bu rëy ci ndigalu président Ousmane Sonko, représenté fii le bureau politique. Bala ñoo tàmbale, dañuy sant Yàlla ci nawet bii ñu am, di ñaan Yàlla taw bii fi sotteeku, Yàlla jural jàmm gox bi yépp. Di commencer par nuyu d'abord imam Fansou Bodian. Bu ma ñëwee ba Bignona te nuyu ma ko, loolu moom duma ko pardonner. Xam naa ni ñu di imam Assane Aïdara. Ñu ngi nuyu le chef de village de Kagnobon, ñu ngi nuyu monsieur le maire de Bignona, te buñ tuddee turam, maire yi mu àndal yëpp, délégation bii nga xam ni le DG wala l'ex DG Waly Bodian cité na leen, ndax mu ngi taw moo tax bëgguñoo delluwaat ci tur yëpp. Di wax rek ni nga xam ni quand même lii ci initiative am la, mook organisateur yëpp. Ngeen tàccul ma Pape Diédhiou bu baax a baax a baax. Comme que mu ngi taw, damay jéem a gàttal. Dama bëgg ñu xam Pastefu démb ak ñi nga xam ni dañoo bëgg a cloner Pastefu di woote woo seen bopp patriote. Dañ doon woowee ñun suñu bopp patriote africain pour le travail, l'éthique et la fraternité. Tey ku xool régime bu bees bii fi nekk, fan nga gis kan mooy liggéey? Fan nga gis travail? Bu ministre yépp toogee ak DG yi, seen agenda nekk ay audience yoo xam ni de 8 heures jusqu'à 18 heures moom la ñuy partagé, amuñu beneen agenda. Ana travail? Ana éthique? Bu dee régime boo xam ni wala parti boo xam ni sa premier fait d'arme mooy dem jënd ay nitu jàmbur bëgg koo def sa armée bopp, loolu du éthique, loolu àndul ak ngor. Président Ousmane Sonko dafa mbapat. Bi muy commencé, plus fort reste la jàlle. Buñ ko fàtte mukk, 2017, 2019 jot mu ànd dem présidentielle, jël troisième. Ñu dem 2021, mu fay fal ay maire. Ñu dem 2022, mu fal ay député. Ñu ñëw 2024, mu fal président de la République. Kooku dafa mbapat, dafa am fu mu jaar ci yoon. Du parti boo xam ni daa juddu tey mën ñëpp, déedéet. Dafa dugg ci xolu nit ñi. Ku juddu tey mën ñëpp tey, boo moytul balaa ngoon dina am leneen lu ñuy wax ci yow. Loolu moo doon Pastef. Mais lii ñu gis tey, xam nañ ni boo demee ba ancien régime naan la transhumance bi nga nekkee ngor lalu ko, yaa ngi jënd ay nit comme ñu nekk ci daral ba. Xam ngeen ni parti boobu, ku leen ni dina dem, da leen ni nax. Waaye xëy na loolu pour wane rek ni bu ngeen gisee ex ministre yi bëri fi, ex DG bëri fi, parce que ex ministre ak ex DG moo gën ñu ñuy woowee ex patriote wala ex Pastef. Nekk ex DG ak ex ministre ci dëkk bi, foo génn nit ñi di la tàccu, foo dee génn nit ñi di la yónnee ay message, moo gën nga nekk ex Pastef boo xam ni boo génnee, bu la 10 garde corps àndaluk yow, doo génn, doo ñëw. Te yéen xam ngeen ko, xam ngeen ni lii kan moo ko mën taxaw ci taw bii di déglu ay nit te xaalis jógu fi. Lii Abdou Sonko def, Pape Diédhiou def plutôt, dafa nekk lu ama am solo. Da ngeen a dégg li nga xam ni mooy débat bi am solo sur les fonds politiques. Lan moo tax ñu dàq président Ousmane Sonko? Nit ñi dañ koo fàtte. Dafa toog assemblée, question d'actualité, mu ne: "Président, li nga wax ci fonds politique da nga cee juum. La ñu diggee woon dañ koy def." Ca ngoon sa lañ ko dàq. Suba incha Allah débat bu mag moo am assemblée ci ndax la ñu diggee woon ci xaalisu réew mi, président fas yéene na koo nangu wala déet. Ñu ngi wax waa Sénégal.
Suba na ñépp déglu, teewlu li xew assemblée altine, incha Allah. Assemblée altine di ngeen xam kan mooy kan, ndax premier ministre dafa wàccoog yoon, nekk primature def déclaration de patrimoine, génn nekk assemblée def déclaration de patrimoine, di waajal su dee 3 weer jot na mu defaat déclaration de patrimoine am. Léegi yow ñu ne la da ngay def sa déclaration de patrimoine, boo paree sa mandat nga ni duma def lu dul ñi si des dañoo publier seen bos. Ñu ne suba bu dee président moo wax d'accord na, dafa bëgg assemblée bu ñu génnee patrimoine am, ñu génne waale président assemblée. Président assemblée wax député Pastef fi voté leen président li mu bëgg. Président assemblée ni député yi voté leen loolu président bëgg. Ñu ne ko suñ ko voté altine, na nga fexe ba bu 6 fan weesoo na nga ko dugal ci constitution bi, bu ko yóbbu référendum, ndax li nga bëgg fekk si nañ la ci, te doo jël 10 milliards yàq ko ci référendum ci loo xam ni ñëpp d'accord nañ ceeg yow. Altine les masques vont tomber te di ngeen ci xam dara. Beneen bi ci am solo, ma bëgg nit ñi bàyyi ko xel, li nga xam ni moo ñu tàggali ak ñee nekkul lu ndaw, te tey da ngeen cee am lu leer a leer a leer. Mooy lan? Dinaa leen wax lan moo indi soj bi. Ñun dañoo ñëw aéroport démb bi 1 heure jotee, ñu toog fa ba 1 heure du matin, mujj ñoo am vol. Ñu ne Bignona daf ñoo amal solo, ñu xëy 5 heures du matin jël oto yi soog a yegg si fii. Loolu moo ñu xaw a sonal, mais taxawaay bi jaral nañu ko. Damay wax sénégalais ni suba te tey la commencé, li tàggale président Ousmane Sonko ak président bu bees bii ñu fi taboon ñun, à partir de tey di ngeen ko gis. Du li leen nit ñi bëgg a wax, déedéet. Président Ousmane dafa ni woon li nga xam ni mooy ceeb, diwlin, mooy pétrole, mooy gaz, mooy essence, du ñu nangu FMI xoj ñu ba ñu yokk ko. Bim fi nekkee kenn yokk ko. Nga dégg leen ñu ne pétrole bi moo yéeg ak xeex ba am ca Iran. Ñu ne leen bi président Ousmane Sonko di wàññi essence bi ak gasoil bi, prix baril bi mu ngi doon jar 111 dollars. Tey prix baril bi mu ngi jar 80 dollars. Loolu du motif. Li tax ngeen bëgg koo wàññi mooy FMI ngeen bëgg mu am ak yéen programme. Mu waxoon leen ni leen programme bu ngeen mën a am, kenn du ko sacrifier sénégalais yi. Ndax yow nan ngay amee pétrole di ko jaay ay nit naan Iran am na problème mu guerre, pétrole Iran moo yéeg moo tax ñu nit mënuñu ko. Moo lay wan ni moomuñu suñu pétrole, te loolu mooy suñu problème entre régime bi ak ñun. Li leen président Ousmane wax mooy tant que yéen a ngi jaay seen pétrole bii du dugg ci dëkk bi, dëkk bu yëngatu am guerre, sénégalais yi dañuy yëg conséquences yi. Moo tax mu ne leen nañ leen lijjanti lu ñu nangoo suñuy bloc pétrole, nañu nanguwaat suñuy phosphate. Lii mooy la grande différence bi tax ñoom ñu séparé wu. Te à partir d'aujourd'hui bu leen dara bett ni pétrole bi ak gaz bi ak essence bi yokkee, suba bu ceeb ak diwlin di yokk bu mu leen bett. Ndax FMI boo ko taylee sa bopp moom doo ko moo lay wax fi ngay jaar. Sénégalais yi nañ comprendre ni combat de principe bi Pastef di mener pour askan bi moo tax. Bu doon ay poste ñun ñëpp dem nañ, mais ñun dañoo jeexaloon ay homme politique yu ñuy jaay comme ci daral bu fi dellu see, mais du tax ñu jaay sunu ngor. Régime bi kiñ fi jiitaloon daa yoroon bale di dalee ni bale, waaye dalee na bale ba pare jël râteau xëccaat leen. Waratul yore bale, râteau la war a yor. Ndax ku geesu conseil des ministres Ku geesu bu président toogee, boo fa gisee 10 patriote ñoo xam ni bàyyi nañ Pastef, 100 wala 1000 bi ko wër mooy ancien régime bi ñu doon xeex. Moo tax ma ni bale bi sànni nañ ko, dañ koo remplacer par râteau. Te loo bale woon mu jëm ci mbalit, boo ko xëccaatee sa kër du set. Li nga bale woon mu jëm ci mbalit, tonnil tuuri mbalit, waaye boo ko xëccaatee sa néeg bi nga koy dugal du set. Ñun nag dinañ am taxawaay, ndax nous sommes responsables de ce qui s'est passé. Ñun ñoo ko fal, mais ragaluñ ko, ragaluñ ñi mu àndal. Kaso la génn 10 fan, ñu yóbbu ko palais. Su ñëwee dama nañoo menacé, moog ñi mu àndal dañuy nax seen bopp. Gis ngeen loo xam ni ñëpp defoon nañ ñi jeex na. D'anciens politiciens ya ñu waroon 2021 ba ñu àndeek ñoom Yewwi Askan Wi, war ñu bi ñu àndeek ñoom ay député, tey ñoo dellu si waat ni ñooy bouclier wu président bi. Xam ngeen naxaate weesuwul loolu, mais taw bee tax mënuñoo guddal. Na Sénégalais yi xam ni fi président Ousmane jëm ak ñoom mooy njariñu Sénégal, booy njariñu Afrique. Maa ngi nag lancer un message waa Bignona ak waa Sénégal: ànd leen juboo, coordination yi, ànd leen juboo, bàyyi leen ay intérêt personnel ak ay carrière politique. Fii réew mi toll soxlaw ñu loolu. 2029 bu ñu jëlul réew mi, benn xale dooni ko bul jël gaal gi. Loolu mooy enjeu yi. Ànd leen ngeen juboo. Bu ñu juboowee 2027 dinañ leen nangu ci seen commune yëpp. 2029 président Ousmane dem palais, incha Allah. Te fii la ñuy ñëw célébrer ko fii ci Kagnabon. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, honorable Amadou Ba. Léegi waa Kagnabon ñoo koy jox cadeau. Ah voilà, merci de recevoir vraiment cadeau bi. Voilà, ça c'est le cadeau que la commune de Diegoune vous fait.